Mook sëtu Sëñ Touba yëpp. Di profiter ci occasion bi nga ma may di nuyu bu baax a baax waa Daaru Karim, di ci nuyu xalifa ba sëñ Mamor Mbacke ak doomam sëñ Sam Mbacke Lazane Ba, nga xam ne moom ak ñoom borom daaru ñoo nekk même génération di liggéey liggéey bu rëy ci yoon bi.
Aïcha, bokk na ci image am à chaque fois bu weeru koor jotee, Khady, dañu koy partagé bu baax a baax ci toile bi, moom ak image ki nga xamante ne moom moo di sëñ Mountakha Bachir, Khalife général des Mourides.
C'est vrai.
Seen sourire dafay motiver beaucoup de personnes, mu nekk mbégte mu rëy ci képp kuy jullit, rawatina nga nekk Mouride. Information bi mujj itam boo xam ne site internet yu bëri partagé nañ ko, mu di le président Bougane Gueye Dany ak campagne boobu nga xamante ni daf ko daal di tuddee Jokko Tiiñal Macky. Jamono ji ñu toll, site internet yaa ngi ñuy xamal ni ma nga fële ca Sédhiou, fële ca Casamance ba tey, ngir mën a rencontrer ndaw ya fa nekk pour waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni noonu la ñu war a xippee seeni bët ci lapsus wala lacune yi nga xamante ni jiitu réewum Sénégal mi ngi koy drainer. Ci noonu nag, xarit, dama bëgg rek Kouthia, sunu frère, mi ngi doon wax sànq ne dafay tëjee Bougane wala il faut ñu cotiser pour mu daal di koy def, mais man li ma dese daanaka bariwul, te comme abordé naa le sujet Bougane, su ma sañoon nga wan ñu tuuti rek ci suñu patron ni muy waxee.
Waaw, Bougane, xam nga toujours il est en casquette. Balaa may tëjee loolu, damay tàggatoo. Parce que foofu laay daanelee, may rafetlu bu baax invitation bi, di rafetlu tamit kilifa yi ma fekk nga xam ne nag tey da ngeen boole ak léegi di diine ak waxtaan, ndax yaakaar naa ne lu mën a ànd la, ndax cër gi ma jox diine sama émission mooy balaa may tàmbali dinaa lim 114 waa kaamin yu nekk ci réew mi. Ñu ñu xam ak ñu ñu xamul, ñaanal leen soog a ibbi. Loolu mooy wane ne xëy na Pastef ak bàyyi xel bi nga xam ne kilifa yaa ngi koy bàyyi xel sa émission day defar sa toogaay. Moo tax kontaan naa ci fekk fi sama père Abdoulaye Lam bu baax bi nga xam ne tey tett nañu bëri ci journalisme. Soxna si toog di yaa Seyda, borom këram bëgg ma lool. Waaye ñaari jëmm yi nga xam ne tey dañoo waxtaanee ku tedd ki, ñoom tamit maa ngi leen di ziar. Kii nga xam ne mooy madame ordonnance, man tamit maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm. Madame santé, Yàlla defal leen jàmm. Yow tamit Yàlla defal la jàmm ak taay fiin bi, Yàlla defal ko jàmm. Ñaari jolof jolof yu mag yi ak man, Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin.
Kontaan naa ci invitation bi. Lii mooy wane ne télé yi amul problème. Parce que sama télé heure bii ma ngay def loolu nu mu tudd quartier général. Yéen a ngi woon ma grand plateau te jaaruma fa, yéen ngeen jël ma. Mooy wane ne vraiment kon tey bu fekkoon fii laa nekk, super super star ngeen may def encore.
C'est sûr.
Du tee di def nañ ma ko de, mais da ngeen wane ne télé yi benn lañ. Mënoon ngeen ne Kouthia du ñëw fii di ñu bëggal. Te ngeen am humoriste, donc duñ ko def, mais éthique ak déontologie mu ngi ci télé bii.
Ñun itam c'était un plaisir vraiment.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
De am la suñu plateau.
Lii mënoon na ñàkk, mais da ngeen ko def naturellement. Ma accepté ko parce que xam naa ne y a rien derrière. Tàgguma Yuusu, tàgguma kenn. Xam naa ne li da koy neex. Bougane tamit tàgguma ko, maa ngi ñëw sa télé, ndax bu taalee yem ci man, day xam ne c'est naturel. Di nuyu sama xarit bi di Papis Bodian ku baax. Ah, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu tamit Serigne Fallou Mbacke docteur bi nga xam ne actuellement mu ngi may seetaan, nee na ndax waxtaan bi ñu war a waxtaanee Serigne Touba da cee gis boppam, moo tax mu toog ak njabootam. Tamsir Soxna bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ànd nag Bougane ba Yàlla dogalu liñ bëggoon, waaye xam naa ne législative dañuy àndaat dem. Bougane nag.
Kouthia, Bougane, président Bougane.
Waaw, ay ca laajal.
Voilà, ñun laaj bi ñu la bëggoon laaj, bëggoon nañ am quand même sa avis ci 3 jours yi nga xamante ne CNRA dafa tëj, dagg sa ay signal boobu ba tey dégguñu la ci.
Waaw, xam nga gars yi, xam naa fi ñu jëm, mais du ma leen tooñ. Damay dem nànk-nànk. Xam naa fi ñu jëm ak fi ñu may xaar, mais fi ñu may xaar man fekk maa ngi seen ginnaaw, ndax ki ngay xaar mooy ki nga taxaw ci koñ di xaar muy ñëw. Man maa ngi seen ginnaaw di leen xaar. Topp tànk laa waxoon, tibb naa tànk. Tiiñal nag mooy nga ne lii am na ma def fu mu amee. Tiiñal bi nag du ma ko defee Dakar, ndax boo demee mu ne teer doo ko tiiñalee, teer day ñëw. Tiiñal bi mooy fu kenn deful dara mu ne def na fa dara, mën a anamu. Moom nag moo tax mu wër ci àll Sédhiou bi. Macky nag tiiñal ko du yomb. Il faut nga dem fi mu tiiñuloo nga tiiñal ko fa. Moo tax fan yi ma nekk Sédhiou.
Dëgg la. Ñetti fan yi nga xamante ne CNRA dafa dagg sa ay signal. Nelawoo?
Mais xam nga duñu mën a nelaw. Ku bloqué say compte tëj ko, ngay fortaatu ci li nga am tuuti. Yaa ngi xalaat looy fay suba. Mais gars yi xam naa sax, gars yi suivre, gars yi li ñu bëgg xam naa ko, mais du ma leen topp. Mais nelawuma parce que gars yi dañuy woote, service commercial dañuy woote. Élément bi waroon jàll, gars yi ngi laaj kañ lay jàll. Contrat yi dañuy coupé, sponsor dañuy taxaw.
Moo tax il faut nga am loo dawalee. Xam naa leen. Li ma leen tiiñal moo tax ñu topp ma. Léegi nag ñoom ñoo topp sama tànk. Ak lan?
Ñu gis nag ni président Macky Sall mi ngay tiiñal fan yi, ñëpp a ngi naan dafa bari wërsëg, am nañ coupe, ñoo jël coupe d'Afrique.
Non, wërsëg bi moom ñun ñëpp la. Ñun ñëpp la wërsëg bi.
Ah, ñun la.
Waaw, non, ñun wërsëg bi ñun ñëpp la. Waaw, man lu la wóor ne man bi ma waxee ñaanalee Lions yi gañe ñu dara wóor la ci. Ah, wërsëg bi buñ ko féetalee rek ñun ñëpp la. Ablaye Wade moo fi ëppoon wërsëg te mu waree dem dafa dem. Non, wërsëg bi dañuy wax noonu rek, mais ñun ñëpp la. Xëy na dafa xam saraxam rek génn ko, mais ñun tamit suñu saraxee suñu kanam. Ah, mais loolu la, gëm sa bopp la. Ñun dañoo gëm suñu bopp.
Président Macky nee na Ahmed dem na foog Alioune Costé.
Oh, loolu moom c'est un débat inutile, parce que moom comme que il prend que ne bu ñëwee raq magam lay raxasal dara, mun na toog boobaa balaa ci ak man ma defal revue de presse.
Alors Dañ ne woon président Bougane la ñuy tëjee, mais président Abdoulaye Wade, boo fi jógee te defoo ko, sénégalais yi dinañ ñu mere.
ndax mun naa ko defal sama bopp. Waaw, Ablaye Wade. Salaamaaleykum. Bés bi ngeen ma invité sax mooy wane ne Yàlla xam na li muy def, ndax man murid laa te duma ko nëbb. Stade bi ñu ma tuddee nag, boobu ba léegi aw ma privilège wax ci, waaye tey laa leen di wax ndax neex na ma wala neexuma. Stade bi moom, bi ma ko Karim wane, boo demee ba Qatar kaay la foofu teere la. Bi ma Karim waxee dama papa lii la tuddee bul ko xeeb, mais fii moom la xale yi di fooyee. Gis nga stade yi dafa xeewi yii ñu inauguré barki démb du stade yu bees. Maanaam boo demee Qatar, xale yi bu ñuy fay pour football, kon Dakar kii bi Sacré-Cœur terrain yooyu la. Man nag ku ma tuddee tur ma jël, waaye gàcce ngaalaama Sénégal fu mu qualifié ci stade Ablaye Wade mooy barke baa ngi fi ba tey. Kon boo leen ma dolli woon tey xëy na coupe bi ñëw. Léegi nag li ne ci man mu ngi ci Karim. Karim nag xale yi dañ koy fekki Qatar. Qatar ak Dakar benn la. Bu xale yi yéexee ñëw sax mun na leen fay prime, ndax buuru naar bi Abdallah démb dafa jooyo jooyo jooy. Karim paas ma ne ko lu muy jooy, mu ne buggul Sénégal ñëw di tumuranke. D'ailleurs yónnee nañu 150 jet privé pour supporters yi PDS yi mën a dem. Dinañu yóbbaale 2000 supporters PDS parce que Karim dëkkam nañu ñëw. Taximan boo wàcc Qatar ne ko wala kalba mun la Karim Talaba, ñëpp a ko fa xam. Ñoom sax bugguñu mu dem. Kon nag stade bu ndaw bii nga xam ne moom ngeen di tiitaroo, fi mu nekk sax dafa pënd. Boo fa rombee xonkaay ba pënd baa ngi koy jàpp ba léegi nag bindu ko Ablaye Wade de, stade du Sénégal nañu bind.
Ah bon?
Salaamaaleykum. Yéen wax yooyu ngeen di wax, man waxuma ko. Barke démb président Macky dama takkal grade ordre du mérite du Lion, parce que xam na ne man assemblée ba ma fa nekk ba su ma nee taisez-vous ñëpp noppi. Respect. Waaye kenn du Macky waay, c'est un jeune qui travaille, man liggéeyam, bëgg liggéeyam. Bu ko neexoon man ñëkk stade bi man la ko ñu ko proposé, maa bañ. Kaay ma tuddee stade bi, ma ne ko déet, jox Ablaye. Waaye Macky maa ngi moom tiiñal topp tànk du tax ñu bàyyi Macky. Macky ku ko topp tamit tànkam di nga sonn, ndax da nga for ba dee, lu mu wax da nga for ko foo koy tiiñalee. Bu ñu kenn rey, ñun Macky dañu bëgg, moo nekk suñu xol, may bàyyi muy sama doom teesewu.
Noppi nañ de.
Abdoulaye Mbaye Pekh.
Ah, bu ñu eggalee suñu saale ci faat ci yàlla mu ne suñu ñaan. Fii nag laay introduire li nga xam ne mooy bésu màgg bi di bésu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom ngeen am tey. Di ci ñaanal képp koo xam ne nag doomu aadama nga déglu te teelu nga xam ne bésu Sëriñ Fall bi, bésu Sëriñ Tuubaa bi, bés la boo xam ne lu ci waay wax day mel ne géej, loo ci tudd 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 dara des. Ay waay, war na ma fekk ci plateau bi. Xale yi nag biñ may invité xam naa dañ maa woo jot boîte vocale. Maa ngi woon fii kër Omar Bao, waaye nag weesugul nag mun ngeen jékki-jékki gis ma ci, ndax géwël Serigne Touba bu toogee fi ñu waxee Serigne Touba waroon naa fa teew. Mere naa leen ba ci kanamu yàlla, waaye nag dinaa ko wax Alaaji Bugaan ne ko émission bi nañ ko def deux parties, ndax la ma ci war a wax dafa bëri. Sama géer yaa ngi toog di ma xaar. Waay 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 waay, soxna moom yi ma ngay toog di ma déglu, soxna moom ma ngi déglu, Tamsir soxna may déglu.
Sëñ Fallou Mbacké docteur may déglu te fii laa mënoon profité tàggaale samay maam, tàggaale seen maam, kenn du Sëriñ Touba. Lii maa leen ko wax tey, bu fas yi doon dawal damay gedd façon naari góor yi daw nañu, mbayaar yi pur sang yi demi kara gi poulain yi dàq nañu fas yi ña ngay daw. Stade balaa may neex nga tuddee ko stade Khadim Rasoul, ndax fas yi ca boppam ñooy baasal ñuy dem. Ay waay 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 waay, yàq ngeen grand plateau, maa fi waroon toog, waaye yàq ngeen ko.